Sa téléphone.
Dama lay waxtaan.
Waaw.
Dama bëgg ñu waxtaan.
Ba jàmm.
Dinaa la wax loo xam ne dina xaw a bett. Dina la tiis. Ci diggante Marème ak yow.
Marème, oui.
Waaw. Mënut a ñëw di wax ak yow dara parce que am nitu kersa la. Waaye xam nga ni Marème daa am doomu 20 ans.
Kan moo am doomu 20 ans?
Doom bu góor.
Marème. Non, Soda, non, non, non. Marème sañ naa am doom ju am 20 ans te nëbbu ma ko, bañ ma ko wax. Non, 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 loolu mooy lan? Comme si man bu ma ko waxee dama koy indil problème. Mais Soda, lii c'est grave. Non, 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 maa ami nii la ma defoon moom itamit.
Ah.
Waaw, c'est pas normal. Comme si man bu ma ko waxee dama koy indil problème. Mais Soda, lii c'est grave.
Waaw, wuy ma.
Y a pas de wuy ma.
Ba neex ne wuy ma, wuy ma.
Non, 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 je dootuma jaaxal ak loolu, non, non, du ma ci fas. Waaw.
Waaw.
Mais non, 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 cuuj boo ko bëggee da nga koy bëgg mokki doom, dama naan cuuj sax. Ginaar boo ko bëggee da nga koy bëgg mokki cuujam. Wolof a ko wax. Ginaar boo ko bëggee da nga koy bëgg ak i cuujam.
Ba neex neex.
Non, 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 pourquoi may nëbb loolu?
Waa tamit naa.
Non, je ne suis pas d'accord. Waruma nëbb loolu parce que borom këram laa. C'est comme si man amul ci man confiance. Je ne suis pas d'accord.
Mais loolu mënta wax.
Ah, je viens de mani déglu ma, je viens de comprendre lu tax tutu ñëw fii expliquer ma ne ma Marème dafa am ay problème, dafa mel dafa changé, ah, day dox mel ni ku nekkul. Kon lii la ma doon nëbb.
Am na loo xam lu la bett man la.
Non, non, mais non, Soda, bul défendre kii, bul défendre kii.
Non, défendre ma ko.
Je ne suis pas d'accord.
Waa, déglu ma wax la.
Non, y a pas de déglu ma. Munoo maa wax lu ma la déglu, munuma ko parce que lii daf ma metti, voilà, dafa metti de, te kër ga laa jëm.
La wuti kër ga.
Mais dama koy wax, kër ga laay dem attaqué ko, te boo ko fekkee waxuma la sax attaqué, mais dama koy fase may ko baatam parce que man jigéen du ma yeb. Non, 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 non.
Eh, wuy ma, wuy ma.
Non, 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 je dootuma jaaxal ak loolu, non, non, du ma ci fase, waaw.
Waa, doom wuyu.
Waaw.
Dama lay mere de, doom wuyu nga reetaan ma tuuti. Waa, danga koy forcer moom. Waa, waaw, wuy ma, wuy ma.
Waaw rek.
Bul dem kër ga, pare woo ko fii, nitu kersa la. Loo bëgg a wax ak moom wax ko ko fii. Soo demee kër ga, lu fa am danga assumer sa responsabilité, ndax à tout moment lu ne mën na ko cee fekk.
Non, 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 am naa lu ma metti tey, am naa lu ma metti. Man lii xaw ma lan la, ah, lii xaw ma lan la, mais jabar nan nga koy amee mu nekk ci yenn situation te du la ko wax? Lu tel ni doom bu am 20 ans mu nëbb ma ko.
Waaw, doo wax ak
Non, non, mais lii mooy lan?
Ndànk tamit.
Xam nga lu ma lay xamal?
Xool ma.
Déglu ma fii, li nga may wax dégguma ko. Kenn mënu maa tere dem kër ga ma fekk ko fa wax ko li ma koy wax. Et mieux, bu ma fa demee fekk ko fa, dama koy wax li ma koy wax ba pare may ko baatam. Est-ce que je me fais comprendre?
Damay waxtaan ak yow.
Si, parce que man, non, déglu ma rek, man lii dama xamul qu'est-ce que c'est que ces problèmes là.
Wuy ma.
Waaw.
Soo ko mayee baat, xanaa danga may fasewaale.
Pourquoi ma lay fas léegi lan la, quel est le problème?
Marème ñëw yaakaar ma am soxlaam, ñëw wax ma ko, nga dem kër ga fekk ko fa di ko fase.
Mais na ma ko wax.
Loo tee nga woo ko fii ci salle bi.
Mais lu tax waxuma ko man?
Lu tax lu mel noonu, lu toll noonu, Lu toll noonu diiran sene sam ba tey mu ñëw ci yow ni uniquement ñëw rek ni la der damaa am doom. Waaye neex neex jógal ci li nga ne.
Ok, dinaa ko woo fii.
Boo ko fasee fase.
Non, garaaw. Dinaa xam nga lu may mujjee, je vais l'appeler ici. Fii laa koy woo fii mu fekk ma fi, ma wax ak moom li may wax ak moom.
Waaw, loolu moo gën, da nga wax ak moom ndànk ak dal.
Non, non, y a pas de ndànk, y a pas de ndànk fii, amul lu ñuy wax ndànk fii. Fii laa koy woo.
Waaw, loolu laa bëgg nga woo ko ci kër gi.
Fii laa koy woo.
Kër ga boo fa demee dañuy yëndoog lu ne ñu def ko. Looy wax da mosoo faa wax lu umpe, maa nga def fa lu umpe. Dañuy yëndoog lu ne. Neex neex, eh, dangaa mer?
Non, non, meruma. Grave, c'est fini, grave, c'est pas grave.
Jeex na.
Ma jeex na, c'est pas grave.
Loo yëg?
C'est pas grave.
Eh.
Yëguma dara. C'est pas grave.
Eh, yëgoo dara te naan sama si.
Ah oui.
Loo yëg, eh?
Bàyyi noonu Soda, bàyyi noonu quoi, parce que vraiment grave comme que wax nga ne bàyyi, bàyyi na.
Eh, man damay mer de. Eh, damay mer de. Doo reetaan. Eh, doo reetaan. Xool may.
Marème, yaa ma bett. Tu m'as déçu. Ndekete da nga am doom di ma ko nëbb bu am 20 ans. Yow li ma nekk ak yow yëpp musoo ma wax loolu. Li nga def, c'est un acte de lâcheté. Ferme ta gueule, tu n'as rien à dire. Yow xam nga ni jaroo xam. Ah, da nga yaakaar ni boo ma waxee ni da nga am doom day tax ma bàyyi la. Mais tu te trompes. Ginaar boo ko bëggee da nga koy bëgg moo ki cuujam. Man, je ne suis pas un lâche. Je viens de comprendre pourquoi Tutu wax ma li may wax. Je viens de comprendre sa comportement ci biir kër gi. Nuroo toog nit, waxatoo kenn, mën a toog toog fenn. Ndekete loolu nga doon nëbb, mais feeñ na. War nga gërëm Soda. Soda la may chance. Avec ça nga bëgg sëy. Sëy, c'est le partage. Ki nga àndal da ngay ànd ak moom, séddoog moom lépp loo xam ne am nga ko. Amoon sax jom. Waaye am nga chance. Soda la may chance. Jógal, génnal.
Laaj am na lu des de. Seydou sama doom boobu mooy bëgganteeg Mariam.
Ça va?
Sinon yaa ngi cool?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Na sa copine? Déggante ngeen?
Oui, non. Xamul ni maa ngi fi ñëw nag.
Ah bon?
Xamu ko.
Ok, man finalement woo na ma.
Et aussi wax na ma ni carrément papaam pare na pour ñu gisante man ak moom.
Ah bon?
Oui, mais dama ko jàppee piège quoi.
Piège?
Sama xel dalul dara si dem këram.
Ah bon?
Oui, parce que moom déjà am na yu ma waxoon yu bari bari seen kër. Situation gàlleem, xam nga, manque d'organisation beeg yooyu noonu yëpp. C'est pourquoi parewu ma daal pour dem këram. Et damay jàpp tam mu doon piège.
Non, du piège sax, mais lim la wax dëgg la. Seen kër moom manque d'organisation moom dëgg la. Seen kër, ndax papaam ñeenti jabar la yor, doom yaa ngi fa, ay rak papaam ñoom ñëpp a ngi fa. Mais loolu warut a poser problème.
Autant si y a un problème. Parce que bëgguma dem tey jii dafa jëlee déception. Te man suma laay fi yëpp déception laa gën a ragal. J'aime pas quoi. C'est pourquoi je préfère man ma bàyyi ba si kanam. Peut-être d'ici quelque temps dinaa pare pour dem. Mais instant bi moom je suis pas prêt.
Dëgg la, bu nekkee loolu nga wax kay moo ne sa xel, dëgg la, mais déception nag kenn bëgg ko de. Mais bu nekkee loolu la sa xel jox moom, defal loolu.
Sûrement. Te aussi noonu sax laay def.
Moo gën.
Yaa ma gën a xam. Sinon, quoi de neuf toi?
Ça va, maa ngi nii rek comme d'hab.
Comme d'habitude.
Comme d'hab, maa ngi nii.
Yaama. Kay toog.
Waaw.
Yaama.
Damay bëgg a jommi wala la?
Jommi lu la war a jommi, kay toog.
Lu xew? Eh.
Yaama.
Mais qu'est-ce que ça va?
Yaama, foo jëm? Yaama.
Attends, bàyyi ma dem xool.
Non, bàyyi ma dem. Bàyyi ma gérer ko.
Kii lan mooy problème am?
Yaama.
Est-ce que wóor na bàyyi leen sax ñoom kese? Pourquoi tamit créer benn scandale fii nii?
Ah Toto, man de maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu bu baax ci li fi jot a xew, wax dëgg Yàlla. Ndax nag njuumte rek la, ndax waroon naa cee waxtaan ak yow. Mais problème dina la toll foo xamante ni si dina diis ci yow, diis boo xam ne doo xam noo koy génnee wax ko nit. Moo tax may jéggalu bu baax, ndax yow tamit nit ku baax nga, macha Allah. Tey jii bu la neexoon doo sisi yow benn yoon ci samay mbir, mais toujours yaa ngi may nemmeeku di ma laaj lan la, sonnoo ci benn yoon, tàyyiwoo ci. Mais nag Yàlla baax na.
Dëgg la Marème, xam nga dangaa nekk ak man ci kër gi, te su ma seetloo benn affaire am naa droit laaj la. Loolu rek la woon. Mais nag defe naa ni problème bi, xam nga maami amoon na comme sa problème bi ba mu feeñee rek, yow ci nga waroon naa profito dugalaale sa bos. Coow li doon benn, coow li doon benn, mais nag dañ la koy nangul te xam ni am na problème yoo xamante ni gardel ko sa bopp rek ngay bëgg. Comprendre naa la, waaye nag lenn rek moo ma naqari, lenn rek moo ma naqari ci affaire yi, mooy Yaama mi nga xamante ni mooy génn ak sa doom. Te xam nga ni jamono ji daa tas, te xale yi li ñuy sekk ak la ñuy defante doo ko xam, duma ko xam. Ah, waaye sant Yàlla rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Yàlla baax na. Ma di la baaluwaale ak tamit bu baax a baax a baax. Di la gërëm, di la gërëm bu baax, macha Allah, yow moom suñu njëkk bu baax nga.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yéen da ngeen sama jéeg ju baax, ndax nag da ngeen a bàyyi seen kër ndey ak seen kër bàyyi ñëw sëy si sama càmmiñ. Muñal ko lool nag, kenn xamul lu ko manqué. Du dëgg. Kon nag sama droit rek laay def, sama devoir rek laay def, macha Allah. Ah, sama devoir rek laay def. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Kontaan naa.
Ngay lëfër lëfëri mel ni nag bu ndaw.
Ah bon?
Yow ku bon nga, ku baadoo la.
Mais doo taxaw ma expliquer Ma expliquer
ku yées nga. gis nga genre xarit yu mel ni yow moo tax kenn bëggatul am xarit ci même réew.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Sama yaay nag dama ko doon wax may laam-laam di topp sa ginnaaw di lambar lambar. Naka tey yow caga bu bon nga.
Eh, caga bu ko wax.
Ma ne la dimbali ma, caga bu bon nga la.
Caga moom.
Suba eh.
Bàyyi.
Eh, Mariam.
Bàyyi ma.
Mariam, yow li yàlla.
Eh, bu ma jàpp, dégg nga li ma la wax, yéen ñëpp a yam, bëgg ngeen jigéen torop.
Wa kii wax
fekk ñaari xarit yu ànd nga tàggale leen, bëgg jigéen bay bëgg a dee ci bu ma laal xalaayam tey sa périg bu
Waaw, merci.
Eh, Mariam.
Li naqee teguma la ko.
Ay yow noppi yow.
Tegal ma la ko. Li muy wër ci gisu ko ci yow. Bàyyi ma yow.
Eh, doo ma xaar. Eh, waa kay awal, eh, awal ni. Awal ni, bu ñu benn escalade koñ. Kon nga dëgër bopp awal ni. Te doo dégg.
Maami, dama bëggoon ñu waxtaan, moo tax ma wolu la. Ndexete Marème, li ñu nekk yépp, dafa am doom bu góor bu am 20 ans, xaw ma 22 ans, nekkoon Côte d'Ivoire, ñibbisi na, mu ngi fi. Marème, durant tout li ñu ànd yépp, daf ma ko nëbb. Maanaam li la dal nga nëbb ma ko, moom moo ko dal mu nëbb ma ko. En quelque sorte man njig jigéen laa, moo tax lu may dal yàlla na doon jàmm. Elle m'a vraiment déçu. Bref, mais loolu lu ma réglé la ba noppi. Li tax sax ma gën la woo moo di ni doomu Marème bu góor boobu, ndekete moom mooy bëggante ak Yaama sa doom.
Yaama man?
Sa doom.
Waaw, loolu nu mu mën a nekkee? Kon Marème mig mag yi muy def yii nii yëpp, yëg na loolu bu yàgg ne pat ak moom. Ah?
Ngi noonu.
Waaye loolu dinaa ko lijjanti ba mu ne kocc ne ko rek.
Amoo looy réglé ak Marème. Man li ma war a réglé ak moom réglé naa ko. Lijjantil yaag sa doom nga réglé situation.
Ma ne dinaa ko lijjanti ak Marème ba mu ne kocc ne ko rek.
Amoo looy lijjanti ak Marème. Li ñu war a lijjanti ak Marème lijjanti naa ko. Lijjantil sa mbir yaag sa doom.
Ah waaw. Kii du Marème Soda wala Soda Marème?
Amady.
Ah, mais yow Marème moom da ngaa def ba mu baax de. Ah, ba mu très bien. Ah oui. Mais nag gis nga li ma la doon wax. Vraiment affaire bi li ma la doon wax dafa laaj temps, dafa laaj liggéey, dafa laaj lëlu, laaj diagnostic. Gis nga affaire moo koy diagnostiqué, liste xaar ko. Vraiment mi ngi nii. Alaaji yëg na ko, tout le monde est au courant te coow jibul.
Ah, yow mi?
Ah waaw, bien sûr, man mii kay.
Yow ma dina liggéey.
Bi nga ma santoon. Waaw. Lépp nice. Loolu gars yi di wax te keeroo.
Ah. Yow nag Amady, yow ku la jàpp, jàpp trian dëgg, dëgg, dëgg. Amady, ku la bàyyi, bàyyi trian.
Man.
Gisa yow, sàcc nga, trian nga, fenkat nga nag.
Yeah.
Waaw. Yow Amady, yow yaa mën a fen. Yow lan nga liggéey? Ngay ratatati nii rek sànq ba tey. Xool Amady, man sa fen yi nag bëgguma ko nag.
Ah. Mais yow da nga dof.
Wala lan la? Est-ce que yow sa morom laa ba nga téem ma di ma wax ay fenkat? Eh, attention ah, mesure tes paroles de, baissez le ton. Du ma sa morom de. Waaye kii moo réew.
Gis nga déjà sax sama 50 000 yooyu jot a dem, heureusement ndax windeel naa ko sama bopp, sàkk naa ko sarax.
I.
Waaw, ndax yow nag sarax rek nga mérito.
Kan?
Ku mën a fen nga. Na njëkk tey nag na mujj tey bu ma xoola yow demal yow.
Mais yow kii imbécile la ah. Yow eh, man maay sa morom, yow nga naan ma fenkat, may wax rek muy aj salab.